Sëñ bi Thiam, gis nañ la tey nga sol masque, parce que maintenant port du masque, c'est obligatoire, population sénégalaise bi di ko sol. Ñu bëggoon a xam lan nga xalaat ci loolu.
Ah, loolu de kii bu baax la, waroon nañ ko def bu yàgg, parce que déjà dëkk yi ñu wër yëpp déjà def nañ loolu et c'est pour notre bien à nous tous. Je pense que loolu lu baax la de, décision bu baax la.
Waaw, vraiment pare nañ si quoi, ndax ministre bi li wax loolu mooy li gën, mooy li baax, ndax loolu noonu moo ñuy aar, mooy aar ñeneen ñi, ndax booy dawal da nga war a takk masque, na masque boo ko takkee moo lay jariñ fépp. Waaw, vraiment vraiment lim tëral noonu lu baax la, man ànd naa si, ndax lépp njëriñu réew mi la quoi, réew mi lañ bëgg a defar rek. Waaw, bañ a dëgër bopp rek di def li ñu wax quoi, li yoon santaane. Ñu moom suba ngoon ci li yoon santaane, ci loolu la ñuy dox. Sama masque mi ngi nii ma yor, su may raxas dama koy tekki pour en cas raxas ko, fóot ko, mu jël beneen air, mais bu fekkee ni damay dawal dama koy takk pour li may aar ak li aar suñu waa kër bu ma wàccee. Moo tax ma jënd sama masque ngàbb ko. Ñu leen sant di leen gërëm nag bu baax a baax a baax.
Ah waaw, man pare naa ci, ndax loolu moom suñu wér-gu-yaram la, ñun ñëpp rek. Ku si ne sama bopp du ba du ma gën a li bañ naa la. Nit ku ne war ngaa mën a aar sa bopp bu dul dara, ndax loo xamante nii ah ñun suñu réew sax attanuñ ko, te réew ñu ëpp doole. Gis nga affaire bi sonal na leen trop, donte ñun buñ jógee fii ñaan ñu ko Yàlla, mais xaju suñu kaw moom. Donte lu yoon digle rek nan ko def rek. Waaw, man loolu mooy sama xalaat, ndax nit ku ne moom war nga mën di sóoraale bañ ko la yeb ak affaire yooyu noonu. Ñun ñii sax buñ ko takkul fi ne nii dañ ñu ci jàpp ak yooyu noonu, mais man avant loolu moom day fekk ma yor sama masque. Paquet laa jënd yor bàyyi sama kër, saa su may xëy ma jël ñaar, su ma solee benn ba 3 heures ma dindi sànni, takk beneen. Maa ak samay masque, maa ak samay sel yëpp sama oto bii laa yor. Waaw, daw naa ba heure bi nag damay taxaw raxas. Waaw, ma añee ba pare bàyyi ba 3 heures ma départ, noonu laay def tout le temps, maa ak sama masque moom. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Man message bi may lancer rek mooy comme masque yi ñu góorgóorlu ci. Wante mais sénégalais yi, xam nga rek, comme li sa waay wax léegi rek, doonoo dëgër bopp moom, yar lan xam Sénégal, kuy dóor lan xam, comme ni Yaya Jammeh meloon dëkkam. Sénégalais loolu la xam, kuy dóor la xam. Gis nga comme Medina, maa ngi dégg ñu naa ñoom dañuy zibilé couvre-feu bi, loolu teguñu ko fenn. Maa ngi dégg tey ministre bi ci wax ne loolu dàkk na tey, maa ngi ko doon déglu ci suba. Wante mais loolu du yoon. Même Yoff git dañuy dàqanteeg zemi tout le temps, nit ñi dañ ciy teg seen bët. Ñoom tamit mooy loolu, dañuy xaar ba gars yi ñu ñëw, ñu daw dugg ci kër yi, bu gars yi dem jàllee ñu génnaat. Loolu teguñu ko fenn, te lépp feebar bi nekk na loo xamante ni garaaw na, garaaw façon garaaw goo xamante ni loo xamante ni bu la dalee nee neen 15 14 jours dina ko def sa yaram nga koy soog a xam. Bu fekkoon dalay dal rek ci sensé mu def la ay picc wala nga mën a xam, wante mais affaire bi dafa doy waar daal. Moo tax daal maa ngi ciy lancé daal ñu góorgóorlu ci daal, ñu góorgóorlu ci jënd masque. Man fi toll xam nga sànq maa la expliqué naa la, maa ngi sama ñaari masque laa yor. Waaw, bii fi mu toll sànq sànq suba laa ko jënd, beneen ba ma nga fi mu toll bii balaa ngoon ma sànni ko wut beneen. Waaw, te masque yi tamit ñu góorgóorlu ci. Waaw, surtout sama copain yi laveur yi, waaw.
Bu ñu fekk la tey sa atelier tailleur, mu mel ni tailleur yi am na ñoo xamante ne nii jamono ji dañuy defar ay masque, soit ñu maye ko, soit ñu jaay ko. Ñu bëggoon a xam yéen lan moo tax la, ana lan mooy motivation bi ne si ginnaaw ngeen defar ay masque.
Waaw, ñun de masque yi moom xam nga rek comme jàpp si rek, ndax comme feebar bi moom Yàlla def na ko fii Sénégal, wër na àdduna. Ah, te masque yi wax dëgg Yàlla ñun foog ñu jàpp si, ndax xam naa ñi ngi koy jaayee fi mu ne nii sax ñu ngi jéem a defar pour jéem cee jàpp rek ay masque ay 200 wala 300 yooyu noonu. Xam nga comme jamono bi neexul te popeline bi fi mu ne nii xam nga dañ koy jaay. Léegi li ngay mën a def doo mën a dem ci mercerie di jël noonu rek di ñaw, foog nga dem génnee dara jënd. Wutuñ ci dara sax wax dëgg Yàlla, mais comme jàpp si rek, comme réew mi yëpp a ngi ci, foog ñun tam ñu jàpp si, comme liggéey bi demul demeewul noonu temps yi.
Aussi y a des gens yoo xam ne ba tey def yaakaar nañ ne sensibilisation bi yeggul si ñoom, ndax da nga leen di gis duñu sol masque. Ñoom tey ji ban lan nga leen di wax, ban message nga leen di lancer?
Ah, di leen wax ni jënd masque bu 1000 francs, 350, 500 moo gën nga feebar war a jënd médicament bu ëpp loolu quoi. Déjà feebar tëdd rek coono la, donc mieux vaut prévenir que guérir quoi. Li ma leen di conseil mooy ñu dem jënd masque yi. Masque yi léegi cheratul, masque tissu yeeg yëpp comme yi ngeen sol quoi, ñu ngi fi. Je pense loolu baax na.
Non, ñu ko takkul moom ñàkk xam la mu waral bari na. Ministre bi moom su ko neexan ñun lay jàppale quoi, ñun ñi xëy bi ne Ku ci feebaran boo siburu woon sax mënoo faj sa bopp. Siburu rek boo ko defee mënoo faj sa bopp, waxuma la coronavirus. Kon bu ñu takkaloo ay masque, ñoom bëgg ñoo jàppale moo tax. Mais ñun ñu si boppam siburu sax bu ñu ko defee des fois du mënuñoo faj suñu bopp, waxuma la coronavirus. Kon moom dañoo bëgg a jàppale, moom moo waral mu ci sonn nii nii. Mais bu doon moom dong dong boppam kese du ci sonn, ndax vraiment ñun la bëgg a jàppale. Ñun yoruñu dërëm, ñooñu nii. Ku ci siburu rek, siburu rek boo ko defee mënoo faj sa bopp. Kon nag takk masque yi lu baax la. Ku ko deful nag da nga nekk li la neex rek, li neex sa bopp. Mais bis boo feebaree nga xam ne lépp dëgg la, incha Allah.
Ñun moom, ñun loolu mooy sunu problème quoi. Ñun Sénégal dañoo xaw a dëgër bopp, comprendre nga? Ndax réew maanaam état dëgg la nag, am na yu mu mën, mais état attanul yëpp. Ndax ñu faaw ñu siy jàpp mo ba mu fekk ñu si du dëgg. Ñun nag suñu côté moom dañoo xaw a dëgër bopp, parce que ñun bu 10 nit di defar, 20 personnes a ngi yàq. Moo tax moom Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, loolu rek mooy problème am quoi. Wax dëgg Yàlla moom faute boobu lan am. Ñun dañoo xaw a dëgër bopp, faa nga wut yet rek moom dal suñu kaw doo ko mën a am li nga bëgg, waaw.
Loolu moom ñëpp a ci war a jàpp fi mu ne sol masque, ndax masque yi moom aar sa bopp la, aar ñi nga dëkkal, ak di fexe raxas say loxo ba mu set foo toll, di jéem a bàyyi sa xel, ndax affaire la boo xam ne nii comme wax dëgg Yàlla jàngoro buy wàlle la, te wàlle bi gaaw na. Ku nekk daal da nga jéem a taxaw nekk sa soldaaru bopp rek, di setal say loxo, di fexe takk masque foo jëm nga jël masque, moo gën xam nga pour sa aar sa bopp la daal, aar ñi nga dëkkal yooyu.
Ñu gis ne aussi réalité Sénégal mooy que ni am na ñoo xam ne xëy na mënuñ di jël xaalis lu mat 100 wala sax 200 jëndee ko masque, parce que yaakaar nañ ne ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc luñ mën a jëndee masque moom la ñuy préféré ndekkee ko wala ñu def ko dépense. Loolu tamit est-ce que du problème, ndax état bi waru woon jënd ay masque may ko population pour jàppale leen ko?
Population boo demee kenn ku ne yaa ngi jënd passe internet yoo xamante ça coûte entre 500, 1000 francs ba 300 jëm kaw. Passe boobu chaque jour koo xool sa connexion téléphone am na connexion. Donc il faudra que gars yi arrêté connexion boobu ñuy jënd. Mënoon nañ ko jël ñu jéem ko jënd masque lavable yi quoi. Boo ci jëndee ñaar jour boo takkee bi, après boo fóotee beneen bi takk. Donc ay affaire 300 yooyu c'est des faux problèmes. Yàlla tëjugul fii buntu koo xamante mën nga yeewu te doo am 300. Loolu moom bon sama humble avis la quoi.
Dëgg la, mais masque ndax nguur gi mën na ko jënd, nguur gi ba ñu lool de, mais ku ci nekk mun laa fekk fa nga toog jël masque pour jox la ko ni la am téye. Yow yaa mën a génn boo appliqué loolu. Boo dee sama saar gi sax ñun Yàlla dogal na nga ne gannaaw masque laa bëgg, billaay wallaay mën naa jënd sax masque pour jox la ko nga takk. Loolu noonu am na ñu bari dañuy sukkandiku ci loolu di wax loolu, mais masque jëfewul kenn. 100 ba 300 sax nga am masque jëfewul kenn. Am na ñu bari nag dañoo ne ci lu leen neex rek, mais nekkul masque bi moo tax ñuy wax loolu. Waaw, yenn yi moom da nga koy mbëboo rek. Mën ngay sax damaa ñàkk saaku ceeb wala diwlin yooyu ñu mën koo gëm, mais masque moom Yàlla dogal na ne ñu bëri ñàkkuñu ko quoi. Boo ko ñàkkee sax ñàkkul ñoo dëkkal ñoo xam ne boo la ko waxee ñu lijjanti jox la ko.
Waaw, loolu moom état moo ci war a taxaw, ndax wax dëgg Yàlla doomu aadama ñëpp yemuñu. Yàlla dafa bind te yemalewul. Am na ñoo xamante ni duñu mus a man seen bopp ba kara ñuy sàngoo suuf. Ñooñ tamit état bi war na leen a gëstu. État dafa war a dawa dugg ci kaw gi. Dakar Sénégal, Dakar rek du Sénégal. Instant boo demee ci kaw gi am na ñoo xamante ni bu nu añee du nu reer. Dafa war a duggal ci bopp xool ak même ta ceeb yi muy séddale nii, li ma ciy dégg bu fekkee am na xaw ma am na xaw ma amul, mais du loon loo doonul loo xamante ni lu mu doon joxe la ci ay ceeb. Na ko jox nit ñi xaalis, ku ne fa nga nekk nga jëndee fa ceeb. Man loolu laa gëm quoi. Mais instant ni mu ko séddalee nii, ñii am ñii du ñu am, te ku ci néew doole tamit affaire bi du àgg ci yow, mu doon lu metti moom wax dëgg.
Waaw, mais loolu dëgg la, wante mais état tamit mënul lépp de, lépp moom mënu ko, ndax tailleur yaa ngi fi, am na ñoo xam te ni ñi ngi ñëw ay masque sax di ko maye, wante am na ñoo xam te ni peut-être ñu ngi koy jël di ci profité. Sànq rek Sandaga jaar naa fa, waa jooju leer na ma da koy may, wante mais nit ñaa ngi koy profité di jël, moo ñuy jaay ñoo marchand ambulant yi di ko profité di jaay ay 500 ay 300 te war cee dimbali doomu aadama yi. Loolu daal man rafetlu ma ko dara, loolu moom rafetlu ma ko, wante mais état moom lépp lépp moom mënu ko moom. Il faut état ñun ñoo ci mën a jàpp daal.
Ñun def na ni benn 300 wala 200 rek am nga rek, comme ñun fii ñu dëkk, ah comme yàgg nañu fi te comme ay dëkkandoor yu baax lañ fi am. Ah léegi foog ñu jàpp si jéem a def woyofal ko rek, luñ ci mën a am daal ñu séeruñ gañewuñ ci dara sax, mais dañ ciy jàpp rek comme koñ bi nit ñaa ngi koy soxla di ñu ko laaj suba ba léegi, nit ñaa ngi dugg ak génn, defaral ñu masque, jox ma masque wala yooyu, xam nga doo mën a toog noonu di seetaan, foog nga jàpp si rek, loolu la waaw.